Lu ma dajale woon ci semaine bi laa bëgg a waxtaan ak yéen. Su ko defee ma di leen jël ci demande yi, comme audience bi ak sëriñ bi yombut, ngeen ñëw ci live bi dama naan nga ne ma mane la. Su ko defee ñuy waxtaanee li ñu bokk, mooy suñ société, mooy naka la ñuy def ba am, nan la ñuy def ba am. Ma fàttali leen ne yéen jigéen ñi toog ne du ngeen wujje, dama leen di ñaan ngeen raxas seen mémoire yi, ngeen nangu wujje. Lan moo tax ma wax leen ko? Mooy góor ñu baax ñépp am neen jabar. Góor ñu baax yépp am neen jabar. Te yéen amagu leen jëkkër, te ngeen bëgg jëkkër. Waa da ngeen di dem ci fenkat yu irresponsable yi nga xam ne tubéy bu baax sax mënuñ koo takk, wala da ngeen di dem ci góor gu baax gu téye woon jigéen ju baax ba teral ko pour ngeen bokk ci liste bu baax bi. Ban ngeen di def? Pour man suma xalaat, da ngeen di dugg ci liste bu baax bi. Liste bu baax bi mooy accepter wujju. Te am na at yooyu tollu mënatoo nekk aawo xale, aawo mag ngay doon. Bu la Yàlla natoo nga toog ba 25 yaa ngi doon jàng, am 30 dugg ci sëy, sëy 5 years tas, am nga 35. Kan moo lay aawloo? Yow war da nga war a accepter nekk ñaareel. Parce que kay ma wax la psychologically, maanaam ngeen baal ma nag, waxuma yéen ñu am jabar jëkkër ba pare bàyyi leen nit ñi dugg, waxuma ak yéen de, yéen téye leen seen jëkkër, Yàlla boole leen, waxuma ak yéen. Man ñi amagut jëkkër laay encouragé di télé di décharger seen mémoire pour ñu accepter doon ñaareel, mais waxuma leen yéen. Damay bañ live bi jaxasoo, damay bañ suma xarit yi ñëw na ma non ñun bàyyi neen la parce que yaay wax ñu takk suñ jë. Non, waxuma leen, waxuma leen. Dama bëgg ngeen xam ne yéen ñi sëy dama leen di jàppale, jox leen miel, ah jox jëkkër yi àndalaa bëri sëy bi gën a dëgër. Yéen waxuma leen, toog leen loose VIP di déglu wax ji. Ñi ko moom mooy jigéen ñi sëyagul ak jeeg ju sëyagul. Mariama seen leer na, xuloowuma. Gis ngeen góor gu sëy, ami si kan, waxuma la yow doo wujje, Mariama seen doo wujje, waxuma leen sumay nit. Góor gu am jabar ba pare, lan moo tax mu war a doon seen combat? Yéen jànq jeeg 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 petit jeeg ji laa leen di wax. Góor guy sëy day xam valeur jigéen parce que dañ koy toppatoo, defar ko ba mu naay. Te yéen fi ngeen toll talu leen recommencer ak góor di ko defar rek di ko non non non. Góor gu pare, xam ngeen ne Aziz Ndiaye bi comme daagu woon sa kër dugg ñaan ñetteel nga may ko ko. Madame Zador, pourquoi pas Elimane Lam Diomaye Faye mii, pourquoi pas mu def ñaareel Ousmane Sonko. Ay góor yu baax leen ñu ngi ci réew mi, neen takk ci xale yi leen supporté. Léegi nag góor ñu baax ñi ñëpp am neen jabar. Góor yi yëpp bari ñoo nekk ci marché bi, mën a fen, infidèle, ñàkk njëriñ, di duulal Yàlla. Lan mooy duulal Yàlla? Dama la bëgg te Yàlla tax, dama lay takk ngir Yàlla, niin muñ, àdduna baax na, nangam. Bu leen dugg ci ñooñu. Sëy du force, du farata, sunna la, suwaa la. Duggal ci góor goo xam ne fameem kaase wu na, kooku ñàkkul fayda, du def lu ñàkk fayda. Nga dugg ci wet gi, jëkkëru jàmbur jàmbur ca la, ngeen pëtax lu dugg ci ba mu neex, sëy lu neex. Lu tax tam ngeen war a bëgg jëkkëri jàmbur? Mooy ne yéen yàgg ngeen ci célibataire. Xam nga célibataire boo ci yàggee jëkkër da lay të. Tu sais pourquoi? Raison bi mooy yow da ngay independent, especially financially da ngay independent. Yaay jëndal sa bopp cheveux, yaay ñawal sa bopp, yaay dund sa bopp, sa lal bi yow kenn yaa fay dëkk, yow kenn nekk, nit war a ñëw di la déranger dafa métti. Léegi foog nga am jëkkër joo xam ne part time jëkkër la, boo sonnee mu nga xat, mu dem ci ñaareel ba nga libre. Maanaam boo yàggee ci jànqatu da ngay bëgg sa safe space. Maa ngi leen di wax lu garaaw lu ngeen seetlu wuta. Boo yàggee ci jànqatu am jëkkër, xëy yem ci moom, bëccëg yem ci moom, ngoon guddi ngeen fanaanaat, dangay xëy rek saaga ndeer te doo ko tey.
Li tax doo ko tey mooy dangaa yàgg ci independent yow kenn. Biir wi du la sonnal, télé bi bu la soofee nga wàññi, nga war a nekk koo xam ne day seetaan football naan góol sa nga énervé, te fekk moom football la bëgg, yow li muy def neexu la, nga war a muñ loolu. Xam nga lii rek dafa métti. Nandite maa lay wax ak yéen, maa ngi wax lu nandite loo xam ne du ngeen ci sax prêter attention. You never pay attention in these little details, and it determines the happiness of the marriage. Yes, da koy déterminer. Kon am leen jëkkër ju am jabar, nga xam ne boo toogee semaine kanamam gi bu la soofee mu dem, nga am semaine boo xam ne ci sa bopp ngay nekk, ànd ak say xarit, dem cinéma, def sa yëfu jeeg daal, duggaat ci marché bi, sa bopp bi vidéo amul tegal ma ndékkeeg tegal ma nangam. Kon doxaan leen jëkkëru jàmbur yi, alalu jàmbur jàmbur cala. Alalu jàmbur jàmbur cala. Waaye bu ngeen toogee naan non man duma wujjee A-list F Coulibaly, dem leen ngeen seeg jëkkëri jàmbur yi. Su ko defee ngeen am góor goo xam ne dafay independent. Xanaa xamoo maanaam jëkkër ju respecté jabaram bu lay doxaan moo dàq ci àddina. Da lay jox li ñuy wax quality time. Xam ngeen lan mooy quality time? Ñëw sañse, xeñ lu neex, wax farata, du fa yàgg, du fa yàq dem. Utee naa ku amul jabar kuy doxaan, day dem ba nit ñi di bëbbali. Gaayen mbaa da nga xaw a sonn, toogaat demal, toog bi doy na. Mais jabaru jëkkëru jàmbur bu am responsabilité ak laaj leen xadifun xam na ci dara. Dañuy daw fu sori toog ci oto bi, nga dugg benn 5 minutes ñu yëkkati benn dàmpe bu sedd guy dóor la ko, biisu la, amuñ taawu caxat-caxatee la. Su ko defee nga duufalaale, xam nga, defar li nga war a defar, wax ko wat lépp, waajal bés bi. Mais ku amul jabar dalay message nga répondre ba sa loxo yi métti, mu pare woo la nga wuyu ba sa tempan yi dem, mu pare set si la, pare di la fiire. Maay wax ak yéen, maay seen sëriñ nag. Bu leen nekk ak xale yu góor yu amul jabar, neexut, dafa bari coow, dafa bari problème. Ba pare yéen a ngi def lu garaaw te du ngeen ci notice. You never take notice of these things. Mel na ma ñëw. Abou Cissé nee na ma kuy wax da nga war di naan chaque 30 minutes. Bàyyu gabi séeri faatu. Ah may ma nag damay live nag. Life insurance yi man de, life insurance $1 million laa bëgg a jënd. Su ma deeyee suma famille jëriñu, comme suma dund bi amul njëriñ, su ma deeyee mu am njëriñ. Barki ñoom yonent bi. Kaay leen ma wax leen dara, fàtte naa sax fa ma tolloon. Fan laa tolloon yéen? Oh my God, maa ngi woon fu baax de. Fu ma tolloon? Borom jëkkër yi ñoo ma xon, ñoom la, ñoom Ami Si Kan ak Mariama Sène ñoo ma xon ba fu mu nekk nii sëriñ bi fàtte na li mu war a wax. Fi mu nekk nii yéen aawa yi ay dëmm ngeen, yéen a ma liggéey ba sëriñ bi fàtte li mu war a wax. Dabanaar aawa yi la. Fàtte naa sax, waaye comme man dama bëri fem, xaar leen ma génn fenn rek, suma xel dina ñëw. Léegi li tax ngeen war a nekk ak jëkkëru jàmbur, baal ma commencé foofu, xëy na dinaa ñëwaat ba foofu. Mooy aha, ñëw na, suma xel mi ñëw na. Ñaf yéen a ngi def erreur bu garaaw, mooy da ngay divorcé, nga dem seeti góor gu divorcé, ngeen war a sëy. Ñaaru blessé de guerre waru ñoo mën a sëy, sëy bi day naqari. Lu leer laa leen waxa, nga divorcé, góor divorcé, yéen ñaar ngeen dajee sëy, sëy yooyu lu ci ëpp duy dem. Dinay dem nag, mais 100 sëy boo jël ñett rek ay dem. Xam nga lu tax? Góor gi den koo gaañ bam gaañu mu toog, jigéen ji ñu gaañ ko bam gaañu mu toog, ñaar ñu gaañu, ku ki soigne ki pour mu dem faaw kenn nekk basang, kenn tëb di dal ci kaw mu muñal ko. Mais góor gi loo ko def xel mi day dem ca la ko jigéen ji def, day réservé wu.
Jigéen ji buñ la ne ah nga ne red flag la, nga réservé wu. Ñaar ñu ragal di dawante, ku ne am méttit, ku ne nàcc, ku ne di yuuxu, waa ku war a nax sa morom? Dama leen di laaj, kan mooy nax moromam? Génn leen ci li ngeen nekk. Boo divorcé ba pare, demal sëy nga doon ñaareel wala ñetteel, wala xale bu musta sëy. Bu la magee di sa kilifa nga taxawee baatu tànku kilifa, lépp luy tas sëy nga oo ko ndànk, yedd ko, wax ak moom. Mais divorcé, sëy ko divorcé, conseillé wu ma leen ko. Ñi ma ci gis yëpp dañoo tas. Yes. Am na benn góor dafa bëgg laalante bu sauvage, mu sëy ak benn jigéen. Comprendre nga comme ni mu ko tàppee nii, puusal sa tànk bi rek, jigéen ji di jooy ci kaw lal bi. Ndeke jëkkëram ji njëkk bëggut ko woon, da ko doon forcer di ko laal. Maanaam sauvage bi, kii mu ngi foog ne mu ngi def lu baax, kii moom fàttali na ko mémoire jëkkëram, muy jooy ne daf ko fàttaliwaat jëkkëram. Xam nga lii mënta dem. Mënta dem. Tey boo amee sa papier ba pare, sëyal ak ku nekk Afrique te bu ko dugalal kayit. Saa yoo demee vacances, am jëkkëru vacances 3 semaines yoo xam ne da lay rilli rilli ba nga tàng jër, mu sarse la. Bu seddee nga daw dem Afrique fekk fa sa jëkkër. Lii laa leen di conseiller: bu leen leen indi, bu leen leen dugalal kayit. Immigration métti na te ay doomaraam imbécile leen, ku ci ñëw wor la. Bàyyi leen Afrique. Su ko defee nga génn ci sedd bi benn 3 weeks, amaat naaj bi, am góor sa boor quoi. Su fekkee baaxut, y a pas de souci. Àndala buri garab la goo xam ne dafay dimbale góor, 100% naturel la. Defal 77 285 38 38 nga woote. Loolu mooy 77 372 9696. Woote jënd day dëgëral koy ko dal beeg yooyu. Astafurla, yéen a ngi dégg. Léegi nga dem ñaari yoon Afrika fekk fa sa jëkkër, soo fa biiree ñëw juree doom Europe. Waaye dama leen di digal daal, yéen suma xale yu jigéen yi nga xam ne divorcé ngeen, bu leen sëy ak ku musta sëy. Waaye moo tane ngeen sëy ak seen moroomu divorcé, ndax ñaari blessé de guerre waru ñoo mën a sëy. Dee leen topp jëkkëri jàmbur yi, ñoo gën a responsable, ñoo gën a xam valeuru jigéen, ñoo dàqa toppatoo jigéen. Jëkkëru jàmbur yi ñoo war a doon seen combat. Góor gu rafet, wala nga gis jigéen joo xam ne mu ngi ci internet bi di wane jëkkëram, jëkkër ji jantal, jëlal jëkkër ji ci suuf, doxaan ko mu takk la. Lu baax ñépp a ko bëgg te ci ñépp ci leen bokk. Yàlla dafa xam ne góor dafa yaatu ban ku ne xacc mu ne jëlal kaat. Yow nan ngay amee lu baax, poñe ko, poñe ko, téye ko suruq ne kenn du ci bokk? Loolu c'est pas normal. Yëfi soxor ak iñaan rek laa ci gis. Sampu leen ci jëkkëri jàmbur yi, doxaan leen jëkkëri jàmbur yi, dem leen jëkkëri jàmbur yi takk leen, ndax jàmbur ca la. Waaw, wax naa leen lu ma xam. Da ngeen di déglu rek. Suma jëkkër ni mu baaxee, nga ne ko ah, nu mel, jëlal numéro am, sàccal numéro bi ci ron, doxaanal takk dagan na, na la takk ngeen say wujjee. Lii de laa gëm. Mais xale yu góor yi toog fii, ku ci tas ba delluwaat ci ñoom, billaay di nga tasaat, di nga tasaat de. Yéen xanaa xamu leen ne yéen jigéen ñi, ni góor ñi amee droit wër di doxaan, wallaahi noonu ngeen amee droit wër di doxaan. Pour lan suñ société gëmloo leen ne jigéen du doxaan góor? Loolu ay fen la rek. Ah, soo dobee góor doxaan ko, proposé ko mu takk la, mu takk la. Way billaahi wallaahi tallaahi, amul fu alquran wala hadis waxee ne jigéen ju bëgg góor bul ko doxaan, amul. Te ku la wan ne personnalité ak dignité, loolu fen la. Mbëggeel amul personnalité, amul dignité. Yow ngay jigéen, ñu war laa dénkaane, nga war a seet góor gu baax. Yow ñi lay doxaan kenn baaxu ci, nga gis lu baax, amoo droit dem wax ko. Ey, nekkuñ ci diina l'islam boobu. Diina l'islam du dictateur. Bu ngeen gisee góor gu leen jikkoom doy, juddoom doy la, doy leen, ngeen poos bi doy leen, xoolal, bind ko message bu neex na ko: "Kooku ça va, ndax mën naa am sa numéro?"
Bu leen a waaw avancé nga, nga woo ko, nga ne ko nga baal ma, du ñàkk fayda, du dara, am naa master, jàng naa, mais jëkkër ju baax laa bëgg, yonentoo ma ko digal, ma gis la nga baax, ma doxaan la. Luy problème? Lan moo ci ne? Xadijatu doxaanut yonent bi. Léegi nag amu ca doom. Yow tey buñ tuddee Xadijatu doo wax radiyallahu anha. Bu fa la toogoon di jaay dignité, mbokkam mi keneen leen ko doon takkali, keneen leen ko doon takkali. Xam naa ay xalifa yu bari jéeg a ñëw ba seen biir na leen dama laa bëgg takk, ba ñu takk ko, ñooy jabaru sëñ bi tey. Ah, neexut a wax nag, ñu ngi ci kër sëriñ si. Hey, bu ngeen gisee ku leen neex, ay jigéen ngeen. Te ma wax leen benn secret ci yéen jigéen ñi. Ah, góor da lay doxaan, taxaw sa kanam, nga xam ne du ko baax, amoo benn raison, kenn waxu la, yëgoo dara, mais billaahi la la ko wax noonu, sa sixième sens bu la doxaanee nga nangu, 2 semaines nga xam ne du ko baax. Nit dalay takk si, xamoo raison bi, sa xol du dal. Yéen Yàlla dafa def leer ci yéen jigéen ñi, da ngay mën a gis góor rek xam ne góor gu baax la. Wallaahi mu ngi ci yéen te doo am benn raison. Da ngay sentir ne kii dafa baax. Waaw, bu ngeen ko sentir, doo leen dem doxaan góor gi. Luy problème bi? Yéen seen biir bi sperme moo fay nekk. Ki fa war a dugal sperme bi war ngeen a xam ne ndax nit ku baax la, war na leen a doy. Billaahi li ma leen di wax ni yéen góor ñi da ngeen fa damay caaxaan, laaj leen jigéen ñi. Da ngay taxaw ci kanamam rek mu xam ne doo ko baax, nga am intention tëddee ko, mu xam ne yow bajo rek nga ko toppee. Billaahi den koy xam. Yenn saa yi nag mu neex la ñu jox la ko, nga foog ne yaa leen ndax fekk ni nga ko soxla leen ko soxla. Wokk ak wokkal ma rek la, wokk la ak wokkal ma, surtout da nga bëgg a wokk, mu bëgg ko ko wokkal, nga foog ne yaa ko tëddee. Tëddee amu fi, tëddantee fi am, kenn tëddeewul kenn. Bàyyi leen duul ak mën a fen ak yàq deru jigéen ñi. Fii kenn tëddeewu fi kenn, tëddante moo fi am. Da ngay tëbax ñu ripax la. Yooyu la maal bu leen ma jéem a énervé yéen tam, topp di duulal jigéen ñi. Kii li ma ko def ni ma defoo dara tous. Gaaw ngeen a daanu seen tooyal rek ngeen mën, mënatu leen a tëddee. Fii kenn tëddeewu fi kenn, bàyyi leen yàq deri nit ñi. Waaw, tëddante moo fi am. Te ku xam sax bañ la jàppee maye nga sa yaay ak sa papa. Donc booy duul, duulal, duulal duuli en gros, bu ko détaillé, en gros ko rek mu dem, duulal lépp, duul ko. Mais yéen seen duulu détail ngeen war a bàyyi. Moom kenn noo bëgguma wax ci dañ ko sutura. Mais bi ma ko jàppee, bi nga ko jàppee quoi, lan la, lu xew, what happened? You did nothing, defoo dara. Donc li ma bëgg mu dugg seen nopp yi, yéen caga ju ndaw ji, jeeg ju ndaw ji, jànq ji ak jagamaar jeeg jeeg ji, surtout yéen mère yi nag, suma yaay yi. Teel a am doom ju am 23 ans taxul ne jigéen nga. Boo lambee sa bopp yaa ngi fees, boo lambee sa bopp yaa ngi fees. Teel a sëy rek la ak am doom. Jànq ngeen comme ñëpp, doxaan leen ci xale yu góor yi, dem leen ci salle musculation, da ngeen war a dund. Te ma wax leen dara ci xam-xama jigéen, xam nga kañ lay soxla góor dëgg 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 dëgg? From 35 to 55 ci la jigéen di soxla góor. Mais ay 18 nangam, non, mën nga ñàkk am góor sax doo ko yëg. Mais commencé ko 35 ans ba 55 ans, non, jigéen du doyal góor. Waa léegi yow sa yaay am 45 ans, teel a am doom, nga ne duñ doxaan sa yaay. Sa yaay la yow, mais jigéen la, bàyyi ko mu dund. Munoo koo dund, demal nga am feneen nga may sa yaay espace am, dafa war a dund. Pourtant justice pour jeeg ju mag ji. Ah, sa doom ñaata at la am? 24 ans. I yow meer nga, du meer, dafa teel a am doom. Ay yow tamit, 23 ans, boo amee 17 ans am doom, ñaata at nga am? Xale bu ndaw nga. Bàyyi leen jeeg ji, bàyyi leen jeeg ji ba 50 ans, jigéen xale la, dañ ko war a soq, dëbb ko dëbb yu mokk yu neex. Yes, âge du dara. Te jeegu 50 ans yi ñoo mën xale 23 ans yi. Jeegu 40 ans yi, 40 years yi, liñ mën 18 mënu ko. Moytul ma jeegu 30 ba 40 ans nag, diggante boobu. Hey, takk ci ñeenti rey sa bopp la. Ñeenti jabar ñëpp a ngi diggante 30 ba 40 ans, yow da ngay xaru. Yu wéroo. Kii bu la jàppee mardi, ki lay jàpp la jeudi, balaa weekend nga dee. Ñu naan sëñ bi dafa soj, dara jàpput sëñ bi. Katugu méttee ko jàpp rek. Yéen a ngi dégg li may wax. Justice pour jeeg ji. Waaw. Ba pare léegi man li ma jaaxal, da ngay romb jeeg bu am 40 years, moo mën xale bu am 23 ans. Kii wene nee na paccax ne laccax ci suuf, jeeg baa ngi ne teg. Barki yonent bi, bu suriree sa àdduna yàqu yow. Poojee dëgër, mu eat healthy, look healthy.
Ngeen wax ñooñu naan meer, gis nga ku fi jàkkaarloo te jee wax ko meer mat lu leer laa leen wax. Man benn xale laa gis mu ne ma sëñ bi dama laa ñaataan nga mu ne 19 ans. Cuusam yaa ngi ci naqam bi. Ma ne ko non baal ma ko. Dangaa teel a raj maa fii. Maa ngi jéggalu. Ngeen foog ne man bu ma doonutoon sëriñu naan tey dinaa wax ne jeeg laa bëgg. Jeeg day mën a muñ. Jeeg day xam boppam. Jeeg day mën góor. Ñeme góor ba pare bëgg góor. Ñett la: ñeme, bëgg, xam, mën. Waaye am na ñoo xam ne dañuy ciib ciib boo leen jàppee nu boo leen écart woy yaa ngi may gaañ yow bu ma écarté bàyyil suma tànk bi. Bàyyil suma tànk ci kaw lal bokku ci. Mais jeeg xel sori na. Ah waay waay yal na Yàlla sàmm jeeg ji. May leen wér gu yaram, yàggal leen fii seen taxawaay ci société bi. Man sëriñu nante rafetlu naa ko. Waaw, yal na Yàlla dundal jeeg ji. Ah waa kuy jeeg yal na Yàlla sàmm la. Barki ñoom yonent bi moytul ma jeeg ju ah. Ma continuer li ma doon wax. Suma xel dafa dem fu bari daal. Seen sëriñ dafa yéeme. Léegi li ma bëgg a wax daal mu gudd mu gàtt. Ah doxaan leen jeeg ji. Bàyyi leen di wax 40 years ba 60 meer, ñooñu duñu meer. Xam nga meer mooy kan? Jigéen bu màggatee ba lax rek meer la. Ku màggatut lax ngeen wax ko meer, injustice la. Injustice la, bu leen ko waxati. Yow xale yu ndaw yi ni ay 18 ans 23 ans yi gis leen ñuy ciib ciib la, jàpp ci kenn rek. Jàpp ci kenn ba naan sa àndalaa buri. Mais jéeg bu daw. Non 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 nu guddi gi di gën a sore seen yaram di gën a tàng. Suma benn taalibe waa sëñ bi lu tax nga bëgg jeeg? Ma ne ko mos nga xam jeeg? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko doo ma dimbale doxaan jeeg? Mu ne non man suma boy bi damay xaar mu am bag ma takk ko. Ma ne ko xaar am bag takk? Ma ne ko soo koy fase dalay bett. Mu ne ah, ma ne ko ah may wax ak yow nag. Yée jeeg ba mu amoon asalem mu jigi dama ragal ne ci marché asalem bi lay liggéey, fu ma romb otoom baa ngi gaare. Lii jéeg rek ko bët. Dama mujjoon foog ne suma gaañ bi moom marché asalem la mujj am place. Foo romb oto mi mu ngi gaare asalem wala mu ngi jógee Masaalikul Jinaan di wër rond point bi. Gis nga noonu jaar boori kasana Samba Jëri Jàllo di ñibbi. Guddeeg bëccëg saa su ne mu ngi ci yoon wa. Yes, ba pare ma wax leen dara. Jéegi tey yii ñoo gën a fere xale tey. Parce que xale yi du ñuy sangu, dañuy defaru. Dañuy am programme defaru dem. Bu njëkkatee poxotaan nga dee. Mais jeeg ji dañoo xam poxotaan, xam naq, xam bajo, xam lëf, mën koo raxas, mën koo defar. Dañuy defaru te combat amul, dara amul. Moo tax boo ñemee jeeg balaa ngay daanu ngay daanu. Xaw ma na dégg ngeen wax ji. Am booy dugal rek masi bi ñëw na, man bi moo ci topp daanu nga. Jeeg ji ñoo gën a set xale yi. Ah, ku ñam cere buñ siim ak bu wow moo la mën a wax luy différence bi. Xale yi dañuy defaru mais setuñ. Bala nga koo xam nga ubbi xaal sëgg nii war a màcc ci xaal, di nga xam xaal bu set ak bu setut nag. Bu leen ma wax loolu ñaaw, dama ay maga may déglu, bugguma jaar ci yenn yi. Du caaxaan de, xale yi dañuy defaru, ñoom dañu foog ne lipp la mën a snap dem. Mais nan la jigéen toogee ba poxotaanam di ñaq bay tooyal yéreem ba muy marqué? Du ngeen ko gis ci jeeg de. Wala nga téye nii, ah, téye nii mu dëgër, ngay puus ay cokk pour mën a ah tamit du jeeg de. Wala jël risuwaal kiis kiis picc yi duuf, boo laalee picc yi di toj, ah cëm cëm xale cëm xale cëm xale. Danga koy wax teg rek teggi tereet mu dem. Barki yonent bi. Liis, xam ngeen raay mu liis. Muy liis nii nii nii. Raay mu liis. Billaahi.
Ngay macc ay cus ba jàll ci poxotaan te xeet du la déranger, ci jeeg la am. Waaye jànq mel ni toolu naana, ma ne ko mel ni toolu naana di puus sim. Xanaa xamoo loolu, boo demee tuddi sax, maanaam karaw yu sew sew yi dalay dagg, dalay ñaas, wala nga wat ko ni mu xaw a sëq nii, boo dóoree nii sa naq bi jam, karaw yu dëgër yu, ah non non, man daal jeeg ji daal yàlla neen gudd fan. Waaw, képp kuy jeeg daal, je te salue, je te salue, je te salue. Ah, gravement, salue gravement et énormément, je te salue partout dans le monde. Yes. Léegi nag nandite yu góor yi yéen laay wax beneen advantage ci jeeg. Xam nga jeeg buy tëdd di nelaw rek amut fen, bu jàngut mu ngay liggéey, bu liggéeyut mu ngay jaay. Xanaa xamoo boo amoon jeeg tey nga jëndal ko dara, jëndal ko cadeau, dimbale ko, bés boo ko joxatu dalay laaj waa bébé lu xew, nga ne ko nangam, mu ne te xeet 1 million na la am, demal faj sa soxla te kenn du yëg. Maanaam ngor ak tabe ki nekk ci jeeg ji nekkut fen. Mais xale yu ndaw yi dañuy dem joxe Ana Njaay, ñu laal leen, ñu ñëw jox la, mais yaa ngi bokk affaire bi ak keneen. Man par je te dis à connaissance des choses, bari yërmande, am sutura, mën laa dimbale te kenn du ko yëg, billaay jéega ko man. Yëkkati téléphone, loo bëgg a lekk nga ne nangam, duñ la laaj dépasse, togg bam ñor jox la te xaaruñ ci dara, jéega ko man. Léegi nooy amee lii nag di bàyyi jeeg? Jeeg nag ñett la, jeeg ñett la. Ki am doom jeeg la. Ki toll ci 30 ans, 28 ans, 29, 30 ans ba 45 ans jeeg la, même bu xamut góor. At dalay yóbbu ci jeeg. Jeeg mooy jigéen bu ëpp 28 ans ba pare am expérience, bu xamee góor, bu xamut góor, mën boppam, set, kooku jeeg la, mentalement jeeg la. Ki am doom jeeg la, ki toll ci at yi jeeg la. Boo ca tolloo te amoo benn doom, mais rilli rilli bëree nga mbappat yu bari, jeeg nga, qualifié nga. Maanaam jeeg daal garaat la. Jigéen yépp duñ jeeg, waaye jeeg yépp jigéen leen. Jeeg garaat la, garaat la. Mu ngi mel ni professeur yu jigéen ñi mooy jeeg ji. Barki yonent bi, boo amut 28 ans doo jeeg, boo amut doom doo jeeg. Kon yàlla bu ñu jeeg ji ump, jeeg ju am teranga gang ci dëkk bi, ñii nga Amérique, ñii nga Angleterre, ñii France, ñii ngi toog Sénégal am jom, ñii nga Gambia. Billaahi. Léegi doxaan leen jëkkëri jàmbur yi, ngeen sëy ak jëkkëri jàmbur yi, bu leen bañ a wujjee. Jamono fii mu toll, góor gu baax booy am te mësta am jabar amul, yombul. Awa yéen a ngi may liggéey rek, su ma nopp yaa ngi métti nii, yéen a ngi nekk ci man rek tey. Bàyyi leen ma, wàcc leen ma yéen aawa yi, li may wax du ngeen ma ko mën a teree wax. Soxor ngeen, bon ngeen, jël seen jëkkër yi toog ci ne kenn du ci bokk. Loolu pour lan? Damay wax waaw, su ma nopp yaa ngi métti, mais du ma teree wax de, incha allah. Waaw, lii moom di ngeen ko dégg. Yéen normalement jigéen dafa war a solidarité ak jigéen. Yéen léegi li leen waroon mooy, ah allo Cheikh Ahmed, waaw man de suma jëkkër baax na, te yow jigéen ñi lay topp ñëpp a rafet, ñëpp a baax, doo seet benn taalibe boo wóolu nga may ko suma jëkkër ñu wujj. Voilà la unité femme. Lii mooy unité femme. Su ko defee ma ñëw seet ci nante kenn boole leen ngeen sëy, wujjee bokk wërsëg la. Mais non, yow nga ne tu l'aimes femme, tu soutenir femme, tu assistes les femmes et tu acceptes pas qu'on épouse avec ton mari. Ça c'est pas normal, c'est une hypocrite. Hypocrite, hypocrite de très haut niveau même. Yes. Ànduma ci.
Ànduma ci loolu. May leen seen jëkkër yi ñu wujjee, bàyyi leen seen jëkkër yi ñu takk ñaareel. Lu tax ngeen bëgg seen baay, seen doom yi duñu am doom yi baay? Yéen daal, yéen kenn rek. Ba pare, li ma ci gën a naqari nag ci yéen aawo yi, da ngeen di am ñetti doom pare, mënatoo jur, sa jëkkër moom dootul am droit jur. C'est une égoïste. Lii moom d'accorduma ci moom.